Dañ leen a indil thème bu am solo, mu di ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag, gis nañ ni mooy lépp, ndax soo ragalul Yàlla gënoo kenn, te ñépp la gën. Kon li nit ki di wut, la ci ëpp doole moo di ragal Yàlla. Li ci gën a ñàkk solo moo di lépp looy wut te mu lay sori ragal Yàlla baaxul, waaye lépp looy wut mu lay jegeel ak ragal Yàlla rekk, loola baax. Moo tax uxibu an ushira ila thalathati mawaqifa fiha al-izza wal-ibra wa jalbu taqwa. Dañu bëgg fii rekk junj fi ñetti barab yoo xamante ni nit ki mën na ca waaroo wala mu bijj ci moom ak ragal Yàlla wala mu yéemu ci. Bi ci njëkk moo di ruwiya an Abi Zarrin al-Ghifari radiyallahu anhu qaala: awsaani xabibi bi kalimatin axabu ilaya min addunya wa ma fiha, fa qaala: ya Aba Dhar, axkim alsafina fa inna albaxra camiq, wa akthir alzaada fa inna alsafara tawil, wa atqin alcamala fa inna annaaqida basir. Jëli nañ ci Abi Zarrin al-Ghifari radiyallahu anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk na ma ay baat yu nga xamante ni moo ma gënal àdduna ak li ci biir. Nee na baat yi, ba ma ko seetantalee, gis naa ci njëriñ yu rëy. Baat ya nag moo di lii: daf ma wax ne ma: yow Aba Zar, nee na na nga xam ne àdduna gaal la wala àdduna géej la, te gaal moo la ci war a jàllale. Mu ne kon nag na nga xereñe gaal gi ngay dugg, nan la ko liggéeyal liggéey bu mucc ayib, ndax géej gi dafa xóot, te itam su gaal gi afee, bu gaal gi amee défaut, boo duggee ci ndox mi mënoo fexe ba mucc, te rab yi nekk ci biir géej gi rab yu ñàng lanu. Kon gaal gi ngay dugg mu lay jàllale jëmale ci Yàlla, nga koy teg ci kaw àdduna mu di géej, na nga xool gaal googu, na nga ko xereñe. Ah, gaal gi nag moo di nit ki sa lislaam, sa sharia, jàng ko, waaye sàggane sa sharia, te sharia bi mooy tax nga mën a rëcc ci àdduna, ndax mooy gaal gi lay jàllale. Bu fekkee nag fooye nga sa sharia, jànguloo ko, xamuloo nooy laabe, xamuloo nuy julli, xamuloo attey woor, xamuloo attey joxe azaka, xamuloo li araam ci yow ak li dagan, xamuloo lan mooy miiraas. Ñu bari defe ne miiraas nit ñee koy séddaleel seen bopp, te Yàlla moo ko séddaleel boppam. Xamuloo lan mooy sëy, xamuloo ni ñu war a fasee. Bu dee ci wàllu tur yi ngay zikkar pour mën a jariñu ci Yàlla, xamuloo yan tur nga war a utiliser, xamuloo waxtu yi nga xamante ni ci la Yàlla di nangu ñaan, xamuloo boo tooñee sa boroom naka ngay tuubee ba mbaal la bàkkaar yi. Nit ki bu demee ba réere loolu, xereñewul gaalam gi mu war a échappé àdduna, te àdduna di géej. Mu ne yonent bi wax na Abi Zarr al-Ghifari ne ko: Na nga xereñe gaal gi, ndax géej gi dafa xóot. Mu ne ko itam na nga wut yóbbal wu bari, ndax tukki bi dafa yàgg. Fa inna xayra zaadi di taqwa. Yóbbal nag ba ci gën mooy ragal Yàlla. Waaw, kon nag loo am ci ragal Yàlla doyul, loo am ci ragal Yàlla rek doyul, ndax àdduna léeg-léeg mu gàtt, léeg-léeg mu yàgg. Wekkente ni nag bis bu nekk sak ragal Yàlla di wàññeeku, su yàggee dana dem ba sa xol dara ci ngëm dootu fa nekkati. Waaye bu fekkee bis bu nekk sa ngëm Yàlla, sa ragal Yàlla ngi dolleeku, sa ngëm day dolleeku, say jëf itam yokk, say jëf yu baax. Mu ne ko itam wa atqinil amal fa inna naaqida basir. Mu ne ko na nga sellal si liggéey si digganteeg sa boroom. Nee na sellalal liggéey bi, ndax kiy surveiller liggéey bi di seet yi ci baax ak yi ci bon, ku vigilant la, dara du ko réer. Ah, Yàlla de yaalamu xaainatal ayuni wa ma tuxfi sudur. Waaw, Yàlla nee na bët bi trahir ci xoolam, man Yàlla xam naa ko. Man Yàlla itam la dënn ya di xalaat, la xol ya di xalaat, xam naa ko. Pepp bi jóge ci asamaan tabbi ci lëndëmu géej, dugg ci biir ndox mi, man Yàlla xam naa fa mu nekk. La muy lëndëm lëndëm, la pepp ba di tuuti tuuti, man Yàlla xam naa pepp ba fa mu nekk. Kon dara réeru ko, moo xam la ca kaw asamaan yi la wala lii nekk ñun fii ci suuf, dara réeru ko. Mu ne ko kon nag ki nga séqal bët yu neex la yor, ki nga séqal du faay du fàtte, ki nga séqal ku xam li muy def la. Kon nag del sell sa liggéey. Patam patami julli bàyyi di julli di cof mel ni ganaar guy lekk dugub, loolu jaaduwul. Mel ni koy nax Yàlla. Yàlla kenn mënu ko nax, mooy surveiller mbir yi te xam na ko xam gu wér. Kon buñ ko dee jox, nañ ko jox lu wér. Ñetti baat yi moom la yonent bi conseillé Abi Zarr al Ghaffari radiyallahu anhu. Mu ni ñaareel ba ci ñetti barab yi nga xamante ni nit ki dana ca waaroo te ñu tudd benn bi. Xam nga xadis bi ku ko settantal settantalaat ko, danga ci waaru bu baax a baax a baax a baax, te itam dana am itam lu mu def ci yow su fekkee boroom gis-gis nga. Xereñeel gaal gi, ndax géej gi dafa xóot, na sa yóbbal bari, ndax yoon wi dafa gudd. Xamal sellalal li ngay def, ndax ki lay surveiller dafa ñaw. Bu ñaareel bi, ma yurwa an baadi suufiya fi tawajjuhi ila Allahi waxda wal ictimaadi alayhi. Mu ne ñaareelu barab bi mooy lii nga xamante ni dañu ko nettali jële ko ci benn suufiyanke, muy orienté nit ki pour nit ki jëm ci Yàlla te sukkandiku itam ci Yàlla. Moom suufiyanke bi mu woy ko woy wa rafet, mu wax ne: Allah qul wa dari lwujuda wa ma xawa in kunta murtadan buluga kamali, falkullu duna Allahi in xaqaqtahu cadamun ala altafsili walijmali, waclam bi annaka walcawaalimu kulluha lawlaahu fi maxwin wa fi idmixlaali, man laa wujuda li zaatihi min daatihi Fa wujuduhu lawlaahu aynu mihaali, wal aarifuuna fanaw bihi lam yashhadu shay'an siwa almutakabbiri almutaali, wa ra'aw siwaahu ala alxaqiqati haalikan fi lxaali walmaadi walistiqbaali. Moom sufiyanke bi nee na waxal qulillaha wa daril wujuda wa ma xawa. Nee na waxal ak Yàlla, na la Yàlla ñor. Nee na li nekk ci àdduna bi ci ay taar ak i rafet rafet ak luxe, nee na bàyyi ko fi, ña ko jàppoon ñépp bàyyi nañ ko fi dem. Kon bu ci rey sa bopp, kon jàppal Yàlla, wa daril wujuda wa ma xawa. Mu ne in kunta murtadan buluuxa kamaali, su fekkente ne nag mët ga mag ni gi góor Yàlla ya daan wut, àgg ci mëtuk doomu aadama, àgg ci jikko yu kawe, àgg itam ci dikk ak yonent bi ci àjjana ca firdaws, bu fekkee bëgg nga ko, mu ne kon waccal àdduna te jàpp Yàlla mu nekk sa lépp. Su boobaa da nga am àdduna am àllaaxira. Waaye bu fekkee da nga jël àdduna muy sa lépp, mën ngaa ñàkk Yàlla. Waaye boo jëlee Yàlla muy sa lépp, mën ngaa am Yàlla am àdduna. Kon Allaha qul wa daril wujuda wa ma xawa in kunta murtaadan buluga kamaali. Mu ne fal kullu duna Allahi in xaqaqtahu adamun ala tafsili wal ijmaali. Mu ne fal kullu, lépp loo gis, duna Allahi, lu dul Yàlla, in xaqaqtahu, boo ko settantelee, médité ci, xool ci, danga naan daal adamun, danga naan daal loolu amul. Lépp loo xool lu dul Yàlla rek, danga naan existé wul, amul. Waaw, loolu nag moo xam wax ji ñu tënk la wala wax ji ñu détaillé la. Waaw, moom daal lu dul Yàlla rek neen nga. Waaw, lu dul Yàlla rek neen nga. Waalam bi annaka wal awaalimu kulluha lawlaahu fi maxwin wa fi mixlaali. Mu ne yow nit ki, na nga xam ne yow ci sa bopp ak li la wër yépp ci ay mbindeef, bu dul woon ak Yàlla doo fi gis dara. Kon lu am, li fi am nga gis ko, mën ci teg sa bët yépp, Yàlla. Kon nag joxal kooku sa bopp, Yàlla moomu jox ko sa bopp, ndax lu fi am moomu, bu dul woon ak moom dara du am. Mu ne man laa wujuda li zaatihi min zaatihi fa wujuduhu lawlaahu aynu mihaali. Lépp loo xamante ni bu dul woon ak jëmm Yàlla ja doo am. Mu ne kon sax maanaam lépp loo xamante ni da nga ne da ngay am te Yàlla du ci dugal loxoom, nee na loolu nag mooy li jomb, ndax lu am rek coobare Yàllaa nga ci, moom la neex mu amal ko. Kon nag dara mënul am te loolu soobul Yàlla. Kon li bëgg am te soobul Yàlla, loolu mooy li jomb, mënul nekk. Moo tax mu ne wal aarifuuna fanaw bihi lam yashhadu shay'an siwa al mutakabbiri al mutaali. Ña doon dox di rey seen bopp pour xam Yàlla, ba ñu demee ba yaakaar ne xam nanu ko, ca lanu jeex takk, te itam gisuñu ci Yàlla lu dul mooy ki rëy, ki kowe, ba kenn mënu koo daj, kenn mënu koo xam. Yàlla rek a xam boppam, waaye kenn xamu ko. Ñu ne kon ku seetaat am gi nga xamante ni Yàlla am na ko te moo di waxdaaniyam, nga médité ci, dana def ci yow ragal Yàlla gu nga xamante ni dara dootul fees sa bët. Su dee taxawaayu ñaareel bi, mu di Malik ibnu Dinaar raximahullahu taala qaala: ataytu almaqaabira li andura fi lmawta wa actabira wa atafakkara fiha wa anjiza fa anshatu aqul. Malik ibnu Dinaar nee na dama ñëw ci sëg yi pour xool néew yi fi nekk, pour mën ci waaru, mën ci xalaat, mën ci jàjjoo. Bu fekkee dama daan mooy Yàlla di ko tooñ, ma xalaat ne tey jii am na ku fi tëdd ku daan tooñ Yàlla te tëdd na fi. Su dee lu baax lu mu bëgg a def, ma xalaat ne am nañu baax ñoo xam ne dund nañ fii ci àdduna bi, tey ñu ngi ci sëg yi tëdd. Nee na Bi ma ñëwee ba ci sëg yi, nee na ci laa nag def lu tolloog, nee na quelque ay abyaat doon way doon essayer. Nee na li nga xamante ni yëg naa ko, ma wax ne: Ataytul maqaabira naadaytuha, fa ayna almuazzamu walmuftaxiru, wa ayna alaadilu bi sultaanihi, wa ayna alazizu ida ma qadar, wa ayna almulabba ida ma daa, wa ayna almudakka ida ma xadar. Nee na man Malik ibnu Dinaar, bi ma ñëwee dama ne, dama woy bind ne man di ñëw naa ci sëg yi, ma daldi woote, daldi wax ci sama làmmiñ ne: ana ñañu màggaloon lool fi ci àdduna, bu ñu génnee ñu dar leen ak motaar, buñ taseeg ñoom tóojal leen. Ana sëriñ yañ daan sukkal di leen jox ñaari loxo, bu ñu wootee ñu daw. Ana borom alal ya daan puukariw ay, ana buur ya maandu woon ci seen at, ana ñu tedd ñu borom kattan yi nga xamante ni lu ñu masaana bëgg a def def ko. Ana ña daan woote ñu daw wuyu leen, ana ñañ daan tagg ci mbooloo ñi. Nee na bi ma waxee wax bi, am na benn baat bu ma tontu ne ma: tafaanaw jamian fala muxbirun, wa maatu jamian, wa hada alxabar taruuxu wa taxdu banaatu thara wa tamxu maxaasinu tilka suwar. Laqad qallada alqawmu acmaalahum, fa imma nacimun wa imma saqar, wa saaru ila malikin qaadirin azizin mutaacin ida ma amar. Fa yaa saaili an unaasin madaw, ama laka fi ma mada muctabar. Nee na am na leneen lu ma tontu. Li ma tontu daf ne ma: ñi ngay laaj de tafaanaw, jeex neen jamian, ñoom ñépp. Fa ma muxbirun, amul kenn ku mën a taxaw pour mën la tontu. Sëg yi, néew yi fi tëdd, amul kenn ku mën a jóg tontu la. Te kat ay jëmm leen yu daan dox ci kaw suuf di wax seeni soxla. Boo leen léeg-léeg ñu mer, léeg-léeg ñu kontaan, yor seeni étage yu jekk ak seeni jongama ak seeni oto di puukarewu. Ñoom ñépp dem nañ. Tey jii fii ngay nekk di wax bay bëgg a dee, waaye kenn du la tontu. Ñoom ñépp jeex na. Lii mooy wax bi. Dégg nga, maa ngi lay jégal ne nit ñaa ngi xëy ci kaw suuf di xëye ko gont, waaye ñoom ñépp seeni dessin dana xëy far ba mel ni mësuñoo am. Mu ne nit ñi daal dafa mel ni dañuy toppandoo rekk. Nee na ñi fi jiitu woon ci nañ daan dundee, toppandoo rekk ba xëy dem moo fi am. Mu ne kon nag ñoom ñépp wuy ji neen buur bu am doole ba te am kàttan, buur ba ñuy topp ci lépp lu mu digale. Kon yow miy laaj nit ña nga xamante ni wéy nañu, yow xanaa doo waaru ci ñi tëdd fii? Kon Maalik ibnu Dinaar, baat bi ko tontu mu ngi koy wax ne ko: waarul ci ñi tëdd fii, yaa ngi dund ci kaw suuf de. Néew yi ngay waxal duñ la tontu. Comme duñ la tontu nag, am na fu ñu nekk foo jotewul. Kon nag na nga góorgóorlu noo mën ba waaru ci ñoom, boo delloo ci kër ga nga defaraat sa bopp bu baax. Nee na foofu laa gis benn dof mu ngi nekk ci diggante bàmmeel yi. Nee na ma xool, nee na mu ngi xool ci kaw asamaan si. Nee na léeg-léeg mu xool ci kaw suuf si. Nee na léeg-léeg mu xool, dégg nga, ci ndeyjooram daal di ree. Waaw, nee na dof bi dafa xool ci kaw asamaan si daal di wax laa ilaha illallah. Nee na jékki-jékki xool ci suuf daal di ne: ah, man de waaru naa. Nee na daal di jékki-jékki xool ci càmmoñam, daal di xool ci ndeyjooram, daal di reetaan, xool càmmoñam daal di jooy. Nee na ma daal di koy nuyu ne ko: assalaamu aleyka, maa ngi lay nuyu yow waa jile. Mu ne ma: wa aleykum salaam ya Malik ibnu Dinaar. Ma ne ko: yow de araka qaa'idan bayna al qubur, maa ngi la gis yaa ngi toog rek ci diggante bàmmeel yi. Mu ne ko: waaw, toog naa ci ay nit ñoo xamante ni duñu ma lor, Waaw, ñëw naa fii toog ci ay nit ñoo xamante ne duñ ma lor. Nee na te itam su ma fi jógee duñ ma jëw. Waaw, xam nga ku dem toog kii sëg ay nit nga toogal, waaye ñooñu mënuñu laa lor. Waaw, ndax kàttan nga leen tëral moo tax mënatuñoo def dara. Mu ne ko itam te bu ma fi jógee duñ ma jëw. Loolu mu ngi koy wan ne ko ñëy dund ñu ngay jëwaate, waaye ña dee taluñu ko. Nee na ma ne ko waaw, Maalik ibnu Dinaar wax dof bi ne ko waaw, yow sànq gis naa la nga xool ci kaw asamaan si daal di wax laa ilaha illallah, xool ci kaw suuf si daal di wax ne waaru nga, xool sa ndeyjoor daal di reetaan, xool sa càmmoñ daal di jooy. Mu ne ko yow Maalik ibnu Dinaar, mu ne ko xamaa xamuloo ne ida nadartu ila samaai tadakartu qawlahu taala wa fi samaai risqukum wa ma tuadun. Mu ne ko bu ma xoolee kaw asamaan damay fàttaliku waxu Yàlla ba, Yàlla wax na ne seen wërsëg mu ngi ci kaw asamaan. Waaw, li ma leen ci dig yépp ci wërsëg danaa leen ko jox. Waaw, comme suñu wërsëg nag mu ngi ci kaw asamaan, Yàlla moo ñu koy jox te warlu na ne danañu ko jox. Nee na moo tax su ma xoolee kaw asamaan rek te gisuma fi dara lu dul ay niiri kese, nee na loolu danaa ci yéemu ba moo tax ma naan wa dox dëgg Yàlla amul benn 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 buur boo xam ne jaamu ko njariñ la, ñàkk jaamu ko di lor ku dul Yàlla. Moo tax mu ne ko kon yey na ci képp ku dégg aaya bi mu wax la ilaha illa allah. Mu ne ko su ma xoolee ci kaw suuf, wa ida nadartu ila al ard tadakkartu qawlahu taala minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Mu ne ko bu ma xoolee ci kaw suuf, nee na dafa am benn waxu Yàlla bu may fàttali, mooy fa Yàlla di waxee ne minha ci biir suuf, minha ci suuf, xalaqnaakum laa leen bind yéen nit, yéen a ngi mel ni jógewu leen ci suuf. Wa fiiha ci biir suuf, nuidukum laa leen di delloo su ma leen reyee. Ku dee rek mbokk yi ne neen ko suuli. Wa minha ci biir suuf, nuxrijukum laa leen di génnee. Waaw, te mooy bisu dekki ba. Mu ne kon wa xaqun liman sami'a hadihi al aaya an yactabira. Mu ne ko kon nag yey na lool ci ku dégg aaya bi lii waar ko. Yàlla bind la ci suuf, delloo la ci suuf, génnewaat la ci suuf. Mu ne ko wa ida nadartu ila al yamin tazakkartu qawlahu taala wa asxaabu alyamini ma asxaabu alyamin. Nee na su ma xoolee sama ndeyjoor daf may fàttali waxu Yàlla ba fa Yàlla di waxee ne boroomi ndeyjoor ya. Dégg nga, xam nga boroomi ndeyjoor yi bu ko Yàlla di wax moo dina ñan? Moo di nit ñu baax ña, nit ñu texe ña nga xamante ni ëllëg Yàlla dana leen jox, malaaka yi dana leen jox seeni téere jëf, ñu jële ko seen loxoy ndeyjoor. Loolu day wane ne ñii ñooy nitu àjjana ya, àjjana la ñu jëm, texe nanu. Nee na looloo tax ma ree. Mu ne kon wa xaqun liman sami'a hadihi al aaya an yadxak. Mu ne kon yey na lool, jaadu na lool ku dégg aaya bii tey jullit, nee na nga rafet njort ba war a ree. Mu ne wa ida nadartu ila alshimali tadakartu qawlahu taala wa asxaabu alshimali ma asxaabu alshimal fi samumin wa xamim wa dhillin min yaxmum la baridin wala karim. Mu ne su ma xoolee sama càmmoñ nag damay fàttaliku waxu Yàlla ba fa Yàlla di waxee ne ñoñ càmmoñ ya. Waaw, nee na ñoñ càmmoñ ya nag moo di ña Yàlla jëppi, te mooy yéeféer yu bon ña, ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ne ñoom safara lu nu war a jëf, la nu war a jëm, fa la ñuy dugg, te seeni jëf rekk waral ko. Ñooñu la Yàlla wax ne ñooy boroomi càmmoñ ya, ndax seeni téere malaaka yi dañ leen koy joxe ci seen càmmoñ. Ñooñu nag ker ya ñuy kerloo ci safara ker yu tàng la, ndox ma ñu fay naan ndox mu tàng la, te lekk gu baax amu fa.
Mu ne kon wa xaqun liman samica hadihi al aaya an yabkiya. Mu ne kon yey na lool ku dégg aaya bi nag war a jooy. Mu ne fa hadihi al mawaqif aw al idaat al thalath mujlibatun liltaqwa wa baacithuhu ala alxawfi min Allahi taala wa daaciyatun lilrujuci ilayhi waltashabuthi bi rixaabihi altahira allati takunu annajaatu fiha muxaqaqa walsacaadatu fi dunya wal axira bi soxbatiha waaridatun. Fa wasaaya rasuli alkarimi sallallahu alayhi.
Moo tax Yàlla wax ci Alquraan ne: innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Yàlla nee na ñi ma ragal ci samay jaam moo di boroom xam-xam yi. Ndax gis ngeen Yàlla di wax ci Alquraan ni, Yàlla di wax ci xadisul qudsi yi ne: fa aarifuuni qabla an taabuduuni, maanaa na ngeen ma xam lu jiitu ngeen may jaamu. Mu mel ni kon xam Yàlla dana jur ci nit ragal ko, dana jur ci nit itam loolu ñuy tuddee taqwa, mu di ragal Yàlla. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw ba Yàlla joxe boroom xam-xam cër bu rëy, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na boroom xam-xam cër bu rëy. Ndax wax nañ ne ëllëg yowmal xiyaam, jaam ya Yàlla gërëm di leen nandal ci déggu Kawsara, mu di dégg ba nga xamante ni Yàlla moo ko jagleel yonent bi, mu di alalam, mu lew ko domm wëlis keneen ku dul moom. Wax neen ne jaam ya fay daje di naan yépp, yonent bi moo leen di xellil ñuy naan. Waaye gis neen ne ñi fa ñëw ñépp, yonent bi daf leen di xellil ci ay kopp ñuy naan, ba mu des boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam yi, yonent bi ci loxo boppam la leen di joxe ñuy naan, ca loxom bu tedd ba. Lu tax? Ngir ngëneel bi nga xamante ni boroom xam-xam am na ko. Ndax ragal Yàlla ci boroom xam-xam rekk leen koy séentoo. Moo tax wax nañ ne afdalul acmaali almawaddatu li awliyaa illahi taala wal muaadaatu li acdaa illah. Ñu ne jëf yépp bi ci gën moo di sopp boroom xam-xam bu nga xam ne waliyu Yàlla la. Boroom xam-xam yi bari nanu, wante boroom xam-xam boo xam ne dafa am cëru Yàlla, neneen sopp ko jaamu Yàlla gu rëy la. Nee na itam noonu Yàlla, ku bëggul Yàlla, bëggul diine, du jullit, nga noonu ko, nee na loolu itam ak jaamu gu rëy la. Mu mel ni nag ci yàqu-yàqu àdduna ak soppeeku jamono, dem nanu ba nit ñi alal tax na ñuy jël noonu Yàlla yi di leen def xarit. Waaye nag loolu Yàlla bëggu ko, yonent bi bëggu ko, sharia bëggu ko. Kon jaamu gu rëy la nit ki bëgg waliyu Yàlla, jaamu gu rëy la nit ki bañ noonu Yàlla, noonu lislaam. Ñu ne ndax dikk na ci histoire anna Muusa alayhi salaam naaja rabbahu, fa qaala Allahu taala: hal camilta li camalan qat? Qaala: ilahi, sallaytu lak wa sumtu wa tasaddaqtu li ajlik wa sabbaxtu laka wa xamidtu.
Nit ki bañ noonu Yàlla, noonu lislaam. Ñu ne ndax dikk na ci histoire anna Muusa alayhi salaam naaja rabbahu, fa qaala Allahu taala: hal camilta li camalan qat? Qaala: ilahi, sallaytu lak wa sumtu wa tasaddaqtu li ajlik
Wa sabbaxtu laka wa xamidtu lak wa qara'tu kitaabaka wa dakartuk. Qaala Allahu taala: ya Muusa, amma alsalaatu fa laka burhaan, wa amma alsawmu fa huwa laka junna, walsadaqatu laka dill, waltasbiixu ashjaarun fi ljanna, wa amma qiraatu kitaabi fa laka qusuurun wa xuurun, wa amma dikruka lii fa huwa laka nuurun, fa hada kulluhu laka ya Muusa, fa ayu camalin camilta li? Qaala Muusa: ilaahi, dullani ala camalin huwa lak. Qaala: ya Muusa, hal waalayta li waliyan qat, wa hal caadayta li caduwan qat? Fa calima Muusa alayhi salaam anna afdal al acmaal alxubbu lillah walbughdu lillah. Ñu ne dikk na ci histoire, ñu ne yonent bi sallallahu alayhi, ñu ne yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, Yàlla wax nag moom bis ne ko: yow Muusa, ndax mas nga ma jëfal benn jëf? Muusa ne ko: waaw, ndax Yàlla man jullil naa la, wooral naa la, saraxel naa la, sabbal naa la, sant naa la, jàng naa sa téere bi, zikkar naa di la fàttaliku. Yàlla ni Muusa: julli gi nga julli yaa ko moom, ndax ëllëg mooy nekk sa avocat, moo lay layal ba doo dugg safara. Kon kooku sa bopp nga ko doon defal, waaye du man. Mu ne ko koor gi nga doon woor, kooku kiiraay la ci yow ëllëg safara, day tax doo fa dugg. Mu ne ko saraxe bi nga doon def, kooku ker la guñ lay kerale ëllëg, ndax ëllëg dana wàccee jant bi ba naaj wi dana tàng. Sarax yi nit ñi di saraxe mooy nekk ëllëg ker gi leen di yiir ba duñu yëg tàngooru jant boobu. Mu ne ko sàbbaal yi nga ma doon sàbbaal, ay garab la yoo doon jëmbat ci aljanna, loolu lépp pour sa bopp la, du pour man. Mu ne ko jàng bi nga doon jàng alquran, loolu ay kër la rek yuñ la ci tabaxal aljanna ak i xawrun ayn, mu di ay jigéen yu rafet yuñ la fa dencal ngir jàng gi nga doon jàng alquran. Mu ne ko nag fàttaliku bi nga may fàttaliku di ma tudd, loolu day tax lëndëm gi am ëllëg, tudd ga ma doon tudd bu ñëpp dee nelaw nga jël sa kurus, tudd googu mooy nekk lumière bi lay niital. Mu ne ko waaw Moussa, yii yépp nag yaa ko moom, ndax man awma ci dara, kon ban jëf nga ma mës a jëfal? Moussa ne ko sama boroom, man nag kon gàtt naa, ndax defe woon naa ne lii may def yépp yow laa koy defal. Kon nag tegtal ma, nga wan ma, nga orienté ma jëf ju nga xamante ni danaa ko jëf ngir yow. Yàlla ne ko yow Moussa, ndax mas nga ma bëggal benn waliyu? Ndax mas nga ma noonul benn noon? Su fekkee mas nga ma bëggal waliyu boo xamante ni gërëm naa ko, sopp ko, nga bëgg ko, noonul ma koo xam ne sama noon la, daf ma bañ, su fekkee loolu am na, su boobaa nag ma xam ne def nga ngir man, waaye lu dul lool rek danga def ngir sa bopp. Foofu nag la yonent Yàlla Muusa waxe ne ndeke daal anna afdal al a'mal al xubbu lillah wal bughdu lillah. Ni ki daal jëf yi ba ci gën moo di boo dee sopp nga sopp ngir Yàlla, soo dee bañ itam nga bañ ngir Yàlla. Kon mu mel ni cër boobu Yàlla defal na ko boroom xam-xam yi, moo di cëru ñu màggal leen ngir jëmmi Yàlla, xam ne Yàlla leen darajaal, Yàlla itam moom moo leen faydaal ci lépp nag. Moo tax ñëw na ci histoire ñu ne ëllëg Yàlla dana régler ab jaam.
Jëfam ju bon ëpp jëfam ju baax, ba Yàlla wax ne ah, kii kat yóbbu leen ko safara. Fekk boobu jullit la. Xam nga jullit ñi ñetti groupe lañu. Am na groupe bu ñuy wax tabaqatul atqiya, am na groupe bu ñuy wax tabaqatul ashqiya, am na groupe bu ñuy wax tabaqatul kuffaar. Waaw, bu ci nekk rek ñëw na ci Alquran. Groupe bi Yàlla dafay yombal seenuk réglé, du leen topp dara, mooy groupe bi nga xamante ni ragal Yàllaa ngi ci ñoom. Moom la Yàlla wax ne: fa amma man uutiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira. Waaw, moo taxoon ñu laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que Yàlla dafa wax ne képp koo xam ne génn nga ci sa bàmmeel, dekki, ñu joxe la sa téere ndeyjoor, nga nangoo ko ndeyjoor, ñu ne yow danañu régler say problème, régler bu yomb, du am benn difficulté. Saxaaba yi daal di laaj yonent bi anil xisaabil yasir, ne ko: yow yonent Yàlla bi, wax ñu lan mooy régler bu yomb. Mu ne Yàlla dafay jëflanteeg way gëm ñi yowmal xiyaam comme na Yuusufa jëflante woon ak mbokkam ya ca ba ñu ko loree ba dugal ko ci teen, ba mu xëy di buur. Yàlla nattu leen, amuñu dara. Ñu dégg ne am na buur buy dimbale nit ñi ci wàllu dund, ñu dem, ndeke mooy seen rakk ja ñu sànni woon ca teen ba, yéene ko ak dee, yéene ko ak torox. Keroog ba leen Yusufa jekkoo, jéggal na leen. Moo tax itam ñii bu leen Yàlla jekkoo daf leen di jéggal, mu di tabaqatul atqiya. Ndax Yusuf alayhi salaam dafa waxoon mbokkam ya ba mu leen xàmmee ba xam leen ba jàpp leen, daf leen wax ne leen: laa tathriba alaykum al yawm, tey bu mu am dara lu leen naqari, bu mu am dara lu ngeen di mettitlu ci seen xol. La ngeen ma tooñoon baal naa leen ko, set set na wicc ci sama xol, topp ma leen lu toll ni peppu zar. Waaw, Yàlla itam jaamam yu tedd yi daf leen di wax ne: laa xawfun alaykum al yawm wala antum taxzanuun. Yéen ñi kat tey bu leen am dara lu ngeen di tiit, bu leen am dara lu ngeen di ragal, jéggal naa leen, topp ma leen dara. Kon mu mel ni doomu aadama du gën a mën a baax Yàlla. Kooku moo di tabaqatul atqiya. Su dee tabaqatul ashqiya mooy ñaareelu groupe bi, ñoom yunaqashuun, danañu discuter ak ñoom, vérifier seeni jëf, waaye nag Yàlla dana leen mujj yërëm, jéggal leen. Ñoom nag la ñuy tuddee moykat yi, moo di kàccoor yi. Waaw, Yàlla dana vérifier seen jëf, waaye nag régler ba nag dana metti ba dana nu saalit. Waaw, dana nu saalit. Waaw, moo tax ñoom danañu wax ne: yaa laytani lam uuta kitaabiya, aka neexoon tey ji sama téere bi ñu bañ ma koo jox ba may régler, ndax régler bu metti. Waaye nag du tee bu leen Yàlla régler ba noppi daf leen di jéggal, daf leen di jéggal, baal leen. Waaw, dikk na ci xadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: la tazaalu la tazaalu la tazulu qadama abdin yowma alqiyaama min bayni yaday Allah xatta yus'ala an cumrihi fima afnaahu wa an maalihi min ayna iktasabahu wa ayna afnaahu wa yus'alu amma fi kitaabihi, fa ida balaga axira alkitaab yaqulu Allahu taala: ya cabdi, kullu hada camaluk, aw anna malaikati zaadu calayka fi kitaabik, fa yaqulu: ya rab, la, walakini facaltuhu kullah. Fa yaqulu Allahu: ana alladi satartu calayka fi dunya wa ana agfiru laka alyawm, idhab fa inni gafartu laka bi fadli. Ñu ne yonent bi moo ko wax, mu ne ëllëg yowmal xiyaam jaam bi du dañ Di taxaw ci kanamu boroomam, ñu koy régler ba laaj ko ci biir régler ba ne ko: waaw, 60 at yi nga dund ci àdduna, man Yàlla ma defal la ko nga dund 60 at ci àdduna wala 80 at ci àdduna, at yooyu ci lan nga ko paase? Ndax danga ko fo, wala danga ma ko jaamu, wala danga ko jàng alquran, wala danga ci dem di wuti bind, wala danga ci wuti wërsëg woo dimbalee jaam yi? Waaye sa dund boobu daal, ci lan nga ko paase? Dana ko laaj itam: alal ji ma la joxoon, noo ko fàggoo ak ci lan nga ko def? Ndax ba nga ko fàggoo ba am ko, naka nga ko fàggoo? Bi nga ko amee ba noppi, noo ko dépensé? Daneen ko laaj itam ci téeréem la ca nekk yépp: lii lu tax nga def ko, lii lu tax nga def ko, lii lu tax nga def ko. Ba daneen ci dem ba jaam bi dana reconnaître, xam ne moom daal safara rekk a yey ci moom. Yàlla nag ne ko: lii mooy sa jëf, wala dama lay laaj yow, malaaka yi la doon régler dañu dolli ci li nga defoon, wala man Yàlla man maa ci dolli? Ñu ne ko, waa ji ne ko: déedéet, ni nga ko réglé lépp noonu la, kenn dolliwu ci dara, lépp maa ko jëfoon, leer na ma nañ. Waaw, leer na ma, leer na ma nañ. Waaw, moo tax ñoom danañu waaru bay wax naan: maa li hada alkitab laa yugaadiru sagiratan wala kabiratan illa axsaaha. Mu ne yéemu naa ci téere bi, moom de muuñ ya mu doon muuñ ci àdduna sax, waaw, bàyyiwu ko, génne na ko, moom dal bàyyiwul dara. Waaw, xef ya, xippi yeeg, waaw, wokkatu yeeg, muuñ yaag yépp bàyyiwu ci dara. Téere bi daal moo ma jaaxal. Atte bu maandu boobu Yàlla atte jaam bi ba xam ne safara yey ci moom, Yàlla dafay dellu wax ci yërmandeem ak ngëneelam ne ko: ana alladi satartu alayka fi dunya, man kat maa la suturaaloon ci àdduna ba kenn xamul ayib yi nga nekke woon. Waaw, man Yàlla moomu, ndax damay bàyyi ba tey ma lakk la? Déedéet, na ma la yërëmee woon ci àdduna, noonu laa lay yërëmee tey ci àllaaxira. Kon itam tey danaa la jéggal. Kon nag jéggal naa la ci sama ngëneel, jéggal naa la ci sama yërmande. Ñu ne ñooñu ñoo di tabaqatul ashqiya, yërmande Yàlla boobu la leen Yàlla di àttee. Ba ca des moo di tabaqatul kuffaar, mu di mbooloom, mu di équipe bu yéeféer yi. Ñoom moom seen téere dañuy, malaaka yi dañuy xotti seen dënn yi, jël seen ñaari loxo dugal ko ci seen dënn yi, seen loxo yi féete gannaaw, ñu joxe leen noonu seen téere. Waaw, wa man uutiya kitaabahu waraa dahrihi fa sawfa yad'u thubura. Mu ne ñooñu nag nga xamante ni nangoo nañu seen téere ci seen gannaaw, nee na ñooñu nag ñooy dugg ci safara sabuur. Ñu ne pour mën a leeral wax bi ñu naroon dugg, dafa am benn jaam boo xam ne Yàlla daf koy régler, ay jëfam yu bon ëpp jëfam yu baax, ba Yàlla ne: ah, kii kat yóbbu leen ko safara. Malaaka yi jël di ko yóbbu safara, mu woo Jibril. Jibril ñëw, mu ne: dabal ma waajee nga laajal ma ko ndax daan na toog ak boroom xam-xam yi di leen fréquenté ci àdduna. Su fekkee daan na ko def, loolu mooy nekk ram moom, ñu jéggal ko. Jibril dab waa ji laaj ko. Waa ji ne ko: Jibril, waxal sama boroom ne ko man de mosuma fréquenté boroom xam-xam yi, mosuma sax toog ak ñoom, daawuñu seq géew. Jibril ñëw wax ko Yàlla, mu ne ko: dabaat ko nga laaj ko ne ko ndax mas na sopp boroom xam-xam, kenn ci boroom xam-xam yi, ndax am na kum ci mas a sopp. Jibril dab ko laaj ko, mu ne ko: wax dëgg Yàlla de mosuma cee sopp kenn, ñoom sax intéressé wuñ ma woon. Yàlla ne: ah, kii de bëgg naa ko yërëm, waaye nag mbiram daal doy na waar. Noonu Jibril ñëwaat, Yàlla yebalaat ko ne ko: demal nga laaj ko ba xam ndax Mësul sopp koo xam ne mas naa sopp boroom xam-xam. Waaw, ndax mësul sopp koo xam ne mas naa sopp boroom xam-xam. Ba mu ko laajee, mu ne ko akay amoon na benn xarit bu nga xam ne moom daawul dañ di fréquenter boroom xam-xam yi. Mu ne kon nag jéggal naa ko ngir jëmmi xaritam boobu sopp woon boroom xam-xam yi. Kon nga xam ne Yàlla moo yëkkati boroom xam-xam yi, jox leen daraja, waaye daraja jam leen jox du dara lu dul ragal Yàlla ga nekk ci ñoom. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Moo tax Yàlla wax na ne man Yàlla seede naa ne amul benn buur bu dul man. Malaaka yi seede nanu ko, boroom xam-xam yi itam seede nanu ko. Kon ba tey loolu daf lay jox ne Yàlla mooy première position, deuxième position di malaaka yi, troisième position di boroom xam-xam yi. Kon boroom xam-xam am na ngëneel bu rëy ngir ragal Yàlla gi nekk ci moom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ñu ko laajee ne ko waaw, lu tax ñun ñëpp di ay jullit, di sa xeet, di naan fi ci Kawsara, nga jël ay kopp jox ñu ñuy naan ak ñuy naanal suñu bopp, yow nag boroom xam-xam yi nga woo leen di tànk ci sa loxo bu tedd bi di leen jox? Yonent bi ne leen: li anna annaasa kaanu yastaxiluuna fi dunya bi tijaratihim wa kaana al ulamaau yastaxiluuna bil ilm. Yonent bi ne leen nit ñi kat dañoo nekk àdduna di yittewoo commerce, di yittewoo itam ëpplante alal ak daraja. Boroom xam-xam yi nag ñoom seen occupation yi yépp wut xam-xam la ak lu dundal sharia bi ak itam lu aar diine ji, ñu taxaw fas yéene nekk avocat diine ji. Loolo tax ma gërëm leen, Yàlla gërëm leen, loolo tax ñu am martaba bi. Tabarakallahu mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Ñu laaj ko sàkku xam-xam fan lay commencé ak fu muy yem. Mu ne minal mahdi ila lahdi. Nit ki fiñ ko tërale ci berso la ko jàng war ba fañ koy dugale ci kuusu bàmmeel. Kon gis ne saxaaba yi nga xamante ni tey ñoom la ñuy tuddee boroomi xam-xam, mu di Abdullah ibnu Mas'ud, lu demee ni ki itam Abu Bakrin Siddiq, lu demee ni ki Ubay ibnu Kaab, lu demee ni ki punkali saxaaba yooyu yépp, ba ñuy jàng boobu fekk na ñoom ñépp ñu mën a yor kër, nekk ay muskàllaf, ñii ngi toll ci seen 40 at, ñii passé neen seen 30 at. Kon jàng du wees, tabaarakallaahu, te itam ngëneel bu rëy ngi ci. Mu mel ni nag loolu leen indiloon ci waxtaan. Kon nag mbokk yi, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw moo leen doon defal waxtaan wi, ànd ak seen xarit Pape Dia ak al imam.